Mbokk yi, gannaaw sant Borom bi azza wa jal, julli ci yonenta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi door tey ci mbaaxu Yàlla ak kàttanam téere bu am solo, téere bu mag tuddoo Masailul Jahiliya, Masail al Jahiliya. Ki ko bind ba léegi jarul ñu koy xamle ngir siiw bu mu siiw ak xam guñ ko xam, di al imam al allaama mujaddid da'wati tawxid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi alayh. Fa cheikh, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mbindam, ay mbindam dafay ràññetleku ci ay mbir yu bare. Mbindam dafay ràññetleku ci ay mbir yu bare. Bokk na ci muallafaat yi mu bind, li muy ràññetleku mooy suhulatu wal wuduux, mooy mbind yu leer, baat yu yomb. Bokk na tamit ci li muy ràññetliku ci li jiitu mooy lu ëpp ci yi mu taalif dafay jox yitte bu mag, yitte bu mag wetu tawxiid al uluhiya, tawxiid al ibada, jox yitte bu mag, leeral woote ba nga xamante ne yonent yi alayhimu salaatu wassalaam, la ko dale yonent Yàlla Nuux alayhi salaam ba ci yonent Yàlla bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, seen woote ci lu mu tënku woon, jox ko yitte bu mag. Loolu danga koy fekk ci ay mbindam yi ci gën a bari daanaka. Noonu tamit lay leerale lépp loo xamante ne dafay ñëw di yàq boobule cosaan, di safaanoog boobule cosaan, wala boog di ko wàññi. Mbir yi danga koy fekk mu nekk lu bari lool ci mbind yi nga xamante ne al Cheikh rahmatullah alayhi bàyyi na ko fi. Waaye tamit ay téeréem dafay ràññeetliku ci daa iman moom yadkuru al masail maqrunatan bid dalil, mooy saa su ne rek masala bu mu yëkkati rek dana ko lënkale ak tettal, dana ko indil firnde, dana ko indil ndëslaay bu dëgër ci téere Yàlla bi azza wa jal wala ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci loolu dinañu sukkandiku ba léegi ci sharh, ci ay faramfàcce, ay leeral ya nga xamante ne Cheikhul Fawzan, yal na ko Yàlla sàmm, def na ko ci masail yii nii, ci masail yii nii. Leet-lee ci ay wet mu nekk lu tënk, leet-lee mu yaatal fenn file. Dinañ tënk tamit, dinañu jéem tamit suñu kem kàttan ci rabt masail yi nga xamante ne moom moo dikk ci téere bi ci al aqaid ak al xuraafaat.
Ak ay bida ya nga xamante ne moom dafa nekk suñu réew mi, dafa nekk suñu réew mi. Di ñaan Borom bi azza wa jal ci turam yu rafet yi ak melokaanam yu kawe yi, mu ñuy may saa su ne rek al ixlaas fil qawli wal amal. Di ko ñaan tamit moom Borom bi azza wa jal mu jëriñ ñu ñun, mu jëriñ ñu ñun ñi koy jàng, waaye tamit yéen ñi koy déglu, waaye tamit mu jëriñ ci ñeneen ñu dul ñun. Borom bi azza wa jal moom mooy ki ñuy jublu ci mbooleem ay càkkutéef ak i ñaan, ñu ngi koy sàkku ci moom. Ci loolu qaala, mu ne muqaddima: alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qaala cheikhul islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala fi muqaddimati risalatihi masail aljahiliya. Fa cheikh mu ne: hadihi masail xaalafa fiha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ahla aljahiliyati alkitabiyin wal ummiyin, mimma la ghina lil muslim an ma'rifatiha, faddiddu yudhiru husnahu didd, wa bididdiha tatabayyanu al ashya, fa ahammu ma fiha wa ashadduha xataran adamu imaani alqalb bima jaa bihi rasulu sallallahu alayhi wa sallam, fa in indaafa ila dhalik istihsaanu ma alayhi ahlu aljahiliya tammat alxasaara, kama qaala taala: walladina amanu bilbatil wa kafaru billah ulaika humul xaasiruun. Fa cheikh, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mu ne lii ay masail la, ay masala la ya nga xamante ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam da cee wuute woon ak ñoñu ceddo, da cee wuute woon ak ñoñu ceddo. Ñoñu ceddo nag moo xam ña nga xamante ne jiitu woon na ñu doon askane seen bopp ci yonent, amoon téere, wala boo ña nga xamante ne faf musuñoo yónni ci ñoom yonent, nekkuñu woon di askane seen bopp ci benn téere. Masala yi nag, jullit bu nekk, jullit bu nekk munu koo ñàkk xam. Looloo tax mu ne la gën am solo, waaye tamit la gën a tar ci danger, mooy ñàkk xol, xolub doomu aadama bi ñàkk gëm la nga xamante ne yonent Yàlla bi indi na ko, indi na ko. Lii mooy lu gën a doy waar ci luy doy waar, mooy xolub doomu aadama ñàkk gëm njub bi nga xamante ne moom la yonent bi indi. Benn. Waaye mu ne saa yu demee nag ba mu daldi boolewaat ci loolu lan, saa yu demee nag ba boolewaat ci loolu lan, rafetlu la nga xamante ne ñooñu ceddo ñu ngi ci woon, tammatil xasaara. Loolu nag daal di nekk perte bu mat sëkk. Mooy boole na ñaar, mooy dafa boole diggante ñàkk gëm la yonent bi indi benn, waaye tamit rafetlu ceddo gi fi nekk, ceddo gi fi nekkoon. Tammatil xasaara, ngir Borom bi azza wa jal moo ñu wax ci téere bi ni walladina amanu bil baatil, dana ñëw ci kanam. Walladina amanu bil baatil, gëm neen ak i caaxaan, dafa gëm ay neen ak i caaxaan, wa kafaru billah, weddi Yàlla, ñooñu mooy ñi perte dëgg-dëgg perte. Kon mu ne ñu téere bi Téere bi Cheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi da koo taalif, tuddee ko Masailul Jahiliya, masa yi nga xamante ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam da cee wuute woon ak ceddo bi mu fi fekkoon. Mu ne téere bi nag làmboo na lu tolloo 128 ci ay masala yi mu indi ci biir téere bi. Waaw, masail yépp nag mu ngi ko rocc, indi ko, mu ngi ko rocc, Yàlla na ko Yàlla ci lan? Ci téere Yàlla bi azza wa jal, waaye ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waxu borom xam-xam yi. Kon lan? Kon da ngay wax ni 128 masala yi mu ni fi indi, du benn la moo ci jël ci xalaatu boppam. Déedéet, amul lenn lu mu ci wax ci xalaatu boppam, te loolu dana ñëw ci biir téere bi. Waaw, ngir masala du ñëw lu dul tettal bu leer nañ ci Alquran wala ci sunna dana tegu ci kaw. Waaye jubluwaay ba tax ñuy jàng wala boog ñuy nafar yile téere wala téere bi, lu mu doon mooy bàyyiloo xel jullit ñi ngir lan? Ñu daldi moytu mbir yi, ngir lan? Mbir yu dangereux. Waaye tamit dafa ñëw tamit moom di leeral ni masala yi ñuy tudd fii, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam da cee wuute woon ak ceddo bi mu fi fekkoon, moo xam ñi doon askan seen bopp ci téere wala boo ña nga xamante ne yonent yónnuñu yonent ci ñoom. Ngir bu ñu waxee alkitaabi yoon, ñiñ ci namm mooy ahlul kitaab, mooy ñooñu téere. Yonent bi daf cee wuute woon ak lan? Ak ñooñu téere yu mu fi fekkoon. Ñooñu téere ñooñu mooy lan? Al yahud wan nasara, juif ak chrétien. Ngir al yahud, juif, ñoom du ñoom téere ak Tawraat bi ñu wàccee woon ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaam. Wan nasara mooy chrétien, du ñoo askanale seen bopp ci téere lan? Al injil bi ñu wàcc ba Yàlla wàcce woon ci yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Looloo tax ñoom ñu tuddee leen lan? Ahlul kitaab, ñooñu téere. Waaye nag jamono bi soppi nañu tur bi ba Tawraat ñu mujj koo tuddee ay Ancien Testament, Injil Nouveau Testament, maanaam so indi lañ ko yeneen tur daal. Waaw, ñaari téere yi nag téere yu màgg la ya nga xamante ne moom Borom bi azza wa jal da ko wàcce woon ci ñaari yonent yu tedd yu mag, moo yonent Yàlla Muusa ak yonent Yàlla Isa alayhim assalaam. Waaw, ngir Tawraat ak Tawraat siyama nag, rawatina nag ñu ne nag rawatina nag Tawraat. Waaw, ngir téere bu màgg la, ngir al injil mukammilun laka wa musaddiqun laka, ngir injil bi nga xamante ne moom la ñu wàcce woon ci yonent Yàlla Isa alayhi salaam, dafa ñëw di mottali Tawraat, di dëppoog moom, waaye tamit di ko mottali. Kon lii moo tax ñu tuddee leen ñooñu le ahlul kitaab, ñooñu téere. Am na nag ñeneen ñi nga xamante ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon na leen fi wuute ak ñoom ba léegi, te nekkuñu woon di askanale seen bopp ci benn kitaab, ci benn téere, du téere du yonent. Ñooñu ñooy lan? Al ummiyuun. Al muraadu bihim, ñi ci namm mooy arab yi nga xamante ne nekkuñu woon di diine woo ci benn diine. Waaw, nekkuñu woon di diine woo ci benn diine. Wala ummi huwa alladi la yaqra wala yaktub, mooy ka nga xamante ne moom bindut, jàngut. Waaw, ñoom fa innahum qawmun, ay nit lañu woon bokk ñu gën a bëri ci woon ñoom, ci ñoom nekkuñu woon di bind wala di jàng ci lu gën a bëri fil xaalib. Waaye nag wa laysa indahum kitaab qabla nuzul alquran, amuñu woon tamit téere ba nga xamante ne ci téere boobu lañ ñu askan seen bopp lu njëkk alquran karim di wàcc. Loolu tax ñu tuddee leen al ummiyin, kama qaala taala, ngir naka noonu la Borom bi azza wa jal wax ci téere mi ni yonente bi moom huwa alladi baasa fi l ummiyina rasulan minhum, rasulan minhum. Waaw, Mu ne kama qaala taala ba léegi, wa ma aataynaahum min kutubin yadrusuunaha wa ma arsalna ilayhim qablaka min nadir. Wa qaala taala ba léegi, li tunzira qawman ma unzira abaahum fa hum gaafiluun. Kon aayaat yi yëpp lu muy wone mooy arab yooyu ñu yónni woon ci yonent bi, wa yonent ba mu yónni woon ci arab yooyu, ñoom ñooñu le du yonent moo leen du yonent bu jiitu moo ñëwoon ci ñoom, waaye tamit du téere bu jiitu moo wàccoon ci ñoom. Kon fa haada lii, kon mu ne loolu moo tax wasafa nabiyahu sallallahu alayhi wa sallam bi annahu ummi. Yàlla azza wa jal dafa melale yonantaam ni moom, ni yonent bi nekkut lan kii ka mën bind wala boog ka mën jàng. Looloo tax mu ne qaala taala, alladina yattabi'uuna arrasula annabiya al ummiya alladi yajiduunahu maktuban indahum fi ltawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhaahum anil munkar. Mooy ña nga xamante ne ñoom ñi ngi topp yonent bi nga xamante ne moom du jàng, du bind. Yonent boobule ñu fekkoon ay mbiram, ñu fekkoon ay doxalinam, ñu fekkoon ay xabaaram ci Tawraat ak Injil, muy digle lu baax, di tere lu bon. Kon nekk bi mu nekk ni moom yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nekkut kuy jàng, nekkut kuy bind, ànd ak loolu jaa bi hada alkitab al azim dalilun ala sidqi risalatihi. Nekkut woon kuy bind, nekkoon kuy jàng, ànd ak loolu mu indi téere bu mel ni le, mu indi téere bu mel ni le. Loolu màndarga la buy wone dëggoo lan lay bi mu lay ni moom Yàlla moo ko yónni. Waaw, ngir lan? Ngir ña tolloon ci njomboxtal ci mën wax ak mën bind, tële nañ ba léegi, tële nañ, tële woon nañ, waaye tële nañ ba léegi indi lan la gën a néew lu tollook Alquran ji. Kon fal arab, kon arab yi jamono boobule nekk ñoon ñu doon bind wala boog ñu doon jàng. Waaw, seen yoonal tamit kazalik noonu la woon. Amma nag aljahiliya, li ñu na ma nag fii ci lan, ci jaahiliya, ci ceddo, mooy lan? Askanale ci ñàkk xam, ci réer. Waaw, wal jahl adamul ilm, wal jahiliya hiya allati laysa fiha rasul wa laysa fiha kitab. Ceddo bi liñ ci namm mooy ña nga xamante ne yonent ñëwul woon ci ñoom, téere ñëwul woon ci ñoom. Waaye lañ ci gën a namm fii mooy maa kaana qabla bi'sati nabi sallallahu alayhi wa sallam, mooy nag la jiitu lan yónni bu ñu yónni yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, la ko jiitu, la ko jiitu. Looloo tax Borom bi azza wa jalla mu ne ñu ba léegi ci Alxuraan ngir wane ni loolu, ni jamono boobu ceddo la woon: wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati al ula. Yaani liñ ci namm mooy qabla, lu njëkk Yàlla di yónni yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, adduna bi dafa nekkoon di géeju ci réer ak weddi Yàlla ak sànkute. Waaw, balaa Yàlla di yónni yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, adduna bi dafa feesoon dell ci lan? Ci sànkute ak réer ak weddi. Lan moo tax? Ngir yonent ya Yàlla yëkk a jiitu woon, diine yi ñu fi bàyyi woon demoon na ba daanaka ba jeex, ba jeex. Fal yahud, yahud yi mooy juif yi, xarrafu kitaabahum at Tawraat. Juif yi soppi nañu téere bi le yonent Yàlla Muusa alayhi salaam bàyyi woon, soppi nañ ko, yokk, wàññi. Wa adxalu fihi kathiran min al kufriyat wa dalal, ñu dugal ci ay xeetu weddi Yàlla ak cànkute yu bëre, ñu dal koy dugal ci lan? Ci Tawraat moom. Wa kadhalika an nasara ba léegi, chrétiens yi ba léegi, xarrafu kitaabahum al injil amma kaana alayhi lan waqtu nuzulihi ala al masih alayhi salatu wasalaam. Chrétiens yi tamit soppi nañu lan? Seen téere boobu Injil bi nga xamante ne moom moo wàccoon ci yonent Yàlla Isa alayhi salaam, Soppi nañ ci, dugal ci ay mbir yu bëri. Wa zalika, ngir am na la indi loolu, mu ne ngir waa ji nga xamante ne dafa tuddoon Boolis, mu nekkoon yahud, mu dafa iñaanoon nag iñaan bu tar kan yonent Yàlla Isa alayhi salaam ak diine bi mu fi bàyyi woon. Fa hada rajul, waajoy dafa dem ba léegi mu ne xaaral mu wut benn pexe ngir lan? Ngir yàq diine bi nga xamante ne yonent Yàlla Isa moom la fi bàyyi. Boolis moom iñaan bi mu iñaanoon yonent Yàlla Isa alayhi salaam ak diine bi mu fi bàyyi, mu ne mu wut pexe ngir lan? Ngir yàq diine bi fi yonent Yàlla Isa bàyyi woon. Mooy lu mu def mooy lan? Azhara al iman bil masih, mujj ne lan? Moom kat ku gëm la léegi lan yonent Yàlla Isa alayhi salaam, ni rëccu na tamit lu mu nekkee woon ci lan, ci noonook moom. Ni gis na, dafa ni gis na lan, benn gént, mu ne nit ñi gént na, gis na yonent Yàlla Isa alayhi salaam ci ay mbir, loolu ñëw di dëggal diine bi nga xamante ne moom la fi bàyyi. Topp mu daldi fekk si leen ci diine boobu le. Bi mu duggee nag, mu jël injil boobu, mu jël lan, téere boobu, injil boobu, mu daldi ci dugalan al wasaniya wa shirkiyaat wal kufri, mu dugal ci lan ay jaamu xërëm, ay réer ak i sànko yu dul jeex, yu dul jeex. Moom moo dugal ci injil lan ni Yàlla ñett la, ni ñetti Yàlla moo am, mu daldi koy dugal ci téere boobu le. Waaye tamit moo dugal tamit ci injil lan ay croix, jaamu ay croix, mu daldi koy dugalaat ci te ak yeneen mbir yu bare, ñooñu tamit daldi koy dëggal ci loolu. Waaw, loolu nekk di woy ba jamono ji, ba jamono ji. Kon jubluwaay bi mu ci amoon moom moomu le mooy lan? Du leen di doon ngir yàq diine lan bi fi yonent Yàlla Isa alayhi salaam bàyyi. Waaye nag li mu xasala lahu maara, li mu bëggoon am na, ngir dugal na ay mbir yu bëri, nit ñi daldi ko ci topp. Waaw, feeru ñetti Yàlla moo am. Waaw, Isa ñetti Yàlla moo am, croix, jaamu, takk ay croix, jaamu ay croix yëpp, mu daldi koy dugal ci diine ji. Kon noonu la def ba yàq lan lii fi yoon ci Yàlla Isa bàyyi fi woon, mu dugal ci ay jaamu xërëm, ay jaamu ay croix ak yu mel noonu, ay gëm-gëm yu bëre tamit mu daal di ko ciy dugal. Kon lii moom moo nekkoon mbiru ahlul kitaab, yahud ak nasara, juif ak chrétien, lu njëkk Yàlla di yónni yonent Yàlla bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu dul nag lu néew ci doomu aadama yi nga xamante ne ñoom ñu ngi desoon ci lan, ci diine bu wér, lu néew. Waaye la gën a bëre ñu ngi woon ci kufr ak wàcc yoonu yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Amma arab yi nag, mu ne ñu amma arab yi jamono boobu ñoom dañoo xaajal ko woon ñaari xaaj. Am na ci xaaj bi nga xamante ne moom, am na ci xaaj ci arab yi yu néew ba nga xamante ne da doon topp diine ya wees ci lan, al yahudiya ak lan, al nasraniya. Am na ci benn xaaj ci arab yi ñoo doon askanle seen bopp ci loolu. Wa qismun, ak beneen xaaj bi nga xamante ne ñoom ñu ngi desoon nag ci yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, lu mu fi bàyyi woon ci diine, siyama fi lxijaaz wa fi ardi Makka al mukarrama. Ba nag zahara fihim rajulun, ba mu dikkal leen waajoo xamante ne bu ñuy tulan Amr ibnu Luhay al Xuzaa'i, dafa nekkoon buur ci Xijaaz, nekkoon ku ñu xamee woon jaamu Yàlla ak mbaax ak wone mbaax. Bi mu demee Sham, moom bi mu demee Sham ngir faju, fa la fekk, fa la gis Sham lan, jaamu ay asnaam, ay xërëm, nit ñi di jaamu ay xërëm. Mu daal di rafet loolu. Bi mu rafet loolu, bi mu yëgee Sham di dellu, mu daal di indaale ay xërëm, mu yenn ci xërëm yi mu fekkoon Sham, mu daal di koy indi fan? Fi ardil Hijaaz foofu. Kon moom mooy ki njëkk dugal lan, jaamu xërëm fi ardil Hijaaz. Loolu benn la. Ñaar, waaye tamit moom tamit moo sulliwaat lan, desetu xërëm yi nga xamante ne moom moo tasoon ba Yàlla labalee Yonent Yàlla lan, nitu yonent Yàlla Nuux alayhi salaam. Waaw. Wadd, Suwa, Yaxuus, Yauq, Nasr. Loo tax kaana tuufaan, ba tuufaan bi amee ba toj xërëm yooyu le, jaa sheytaan, sheytaan yi ñëw, mu laa leen gindiwaat, mu gindiwaat leen, xamalaat leen mbir yooyu fan la nekk. Waaw, béréb yi nga xamante ne fa la nekk. Nit ñi daal di dem génneewaat ko. Waaw, tas ko nag ci lan? Ci qabail arab yi, bu ci nekk am ci. Ñu daal di nangu loolu, shirk, bokkaale daal di dugg nag fi ardil Hijaz ak feneen fu dul foofu ci réewu arab yi. Ñu soppi nag diine Ibrahim alayhi salaam, dugal ci jaamu xërëm. Looloo tax yonent Yàlla bi alayhi salaam mu gis lan? Amr ibn Luhay muy diri biir safara, mu gis ko biir safara, muy diri ay buttam biir safara, muy diri ay buttam biir safara. Ngir lan? Ngir moom moo njëkk soppi diine Ibrahima alayhi salaam ba dugal ardul Hijaaz lan? Lii di jaamu ay xërëm. Kon jamono boobu lii moo nekkoon mbiru nit ñi lu jiitu lan? Borom bi azza wa jal di yónni yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Nekkoon réer bu wasaaroo, réer bu wasaaroo ci ñu doon askan seen bopp ci téere ak ñu dul ñoom, ak ñu dul ñoom, lu dul ñu néew a néew néew min ahlil kitaab, ñoom ñoo desoon ci diine dëgg. Waaye nag dem nañ nag ba jeex tàkk lu njëkk yónni bi ñu yónni yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Suuf nag dan fees dell ak la lëndëm ak i réer. Looloo tax jaa fi lxadis ni anna Allaha nadara ila ahli al ard fa maqatahum, ay abgadahum, arabahum wa ajamahum illa baqaya min ahli alkitab. Ni Borom bi azza wa jalla kat dafa xool waa suuf yépp, mu daal leen mere, mere leen, mere leen arab yi ak lu dul arab ñépp, lu ba mu def ay benn benn min ahlil kitab. Kon lii moom moo nekkoon xaal suuf lu jiitu Borom bi di yónni yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw loolu mu ne Yàlla azza wa jal yónni yonentam sallallahu alayhi wa sallam ngir lan? Ngir mu génnee doomu aadama yi ci lan? Ci lëndëm lëndëm. Waaw, ci lëndëm lëndëm yóbbu leen ci leer. Kama qaala taala: laqad manna Allahu ala almuminin id baasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Ni Yàlla kat moom moo xéewale way gëm ñi ci yónni bi mu yónni ci ñoom yonent bu bàyyeekoo ci ñoom, mu leen di jàngal laaya Borom bi, di leen sellal, waaye tamit dina xamal tamit lan? Alkitaab wal xikma. Te la jiitu ñoom du ñoo nekkoon ci lan? Ci réer bu bir. Waaw. Wa in kaanu min qabl, ay qabla bi'thatihi sallallahu alayhi wa sallam, ci réer bu bir. Kon bu ñu waxee aljaahiliya, ceddo ji, loolu la, comme nu mu jiitoo léegi, mooy askanale mbir ci ñàkk xam, ci ñàkk xam, ci ñàkk xam. Gannaaw loolu mu ne ni yonent tere nañu, yonent Yàlla bi tere na jigéen ñi, masalan, comme feeñal seen taar, feeñal seen taar ci marché yi wala ci kanamu nit ñi. Comme ay bi njàng sànq dafay wane ni loolu jamono boobu loolu ceddo la woon ba jiitu woon, ceddo la woon ba jiitu woon, mooy jigéen ñi feeñal bi ñu doon feeñal seen taar ci marché yi wala boog ci kanamu nit ñi, ci kanamu nit ñi, wala boog ba ci tawaaf, wala boog ci jamono ba sax jamono bi nga xamante ne duñ doon tawaaf di wër Kaaba gi. Ni lii di ceddo tamit, ceddo tamit da nga koy fekk ci, dafay bokk ci nit ki puukaréew bu muy puukaréew ci askan. Loolu tamit mbind ñëw na di askanale mbir yu mel noonu lay lan ci ceddo. Waaw, ay clan, wut ay clan wala puukaréew ci ay askan.
Ngir lan? Ngir jullit ñëpp ay mbokk la, amul ay clan wala ay pàcc. Ngir lan? Ngir teqatle. Déedéet, déedéet. Looloo tax ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déggee kenn la doxoon diggante ñenn ci saxaaba yi, ba kenn ki woo waa ansaar, kenn ki woo al muhajirin, yonent mu ne leen: Ndax da ngeen di indi fii di woote woo mbiru ceddo, fekk man maa ngi seen biir? Bàyyi leen lii, ngir lii mbir mu bon la, mbir mu xasaw la, baaxut. Looloo tax askanale puukaréew ci ay askan wala ay ngir wala yu mel noonu. Loolu ba léegi yonent bi xamal nañ lii ba léegi def koy dugal ci lan? Ci mbiru ceddo, ci mbiru ceddo yi nga xamante ne moo fi nekkoon démb. Mu xamal jullit ñi tamit ni jullit ñëpp dañu war a nekk benn. Waaw, amul kii ansaar yi la, amul kii muhaajir, am déedéet. Ñoom ñëpp, jullit ñëpp du ñu war a nekk comme benn yaram wala nekk boog comme benn tabax, ñenn ñi dëgëral ñeneen ñi. Loolu mooy li war diggante jullit ñi. Waaw, ngir amul teqatle diggante kii arab la wala kii aj wala du ajam, wala kii ajam la du arab, wala kii ku ñuul la wala kii ku xees la. Ngir lay teqatle nit ñi daal dëgg-dëgg mooy leen mooy ragal Yàlla kese. Waaw, inna akramakum inda Allah atqaakum. Ku gën tedd fa yéen, ku gën tedd ci yéen fa Yàlla mooy ku gën ragal Yàlla. Innamal muminuuna ixwa, jullit ñëpp ay mbokk lañ. Ci loolu mu ne ñu ba léegi am na tamit ay jëf ba léegi yonent bi askanale ci ceddo, ci wax bi mu wax masalan: man maata wa laysa fi unuqihi bay'a maata maytatan jahiliya. Waaw, ni képp ki nga xamante ne moom faatu na te jaayantewul ak benn buur, jaayantewul ak benn buur, kooku dee na deewu ceddo, kooku dee na deewu ceddo. Loolu firiwul ni kooku dafa dee nekk yéeféer, déedéet. Waaw, waaye melale la boppam na ñooñu ceddo meloon ba njëkk ci ñàkk tënk boppam ci benn njiit, ñàkk tënk boppam ci benn njiit. Kon lay tënk wax ji ni umuur al jahiliya, mbiru ceddo yi lépp lu ñu ŋañ, lépp luñ ci ŋañ. Amul mbir bu ñuy ñëw di wax lii mbiru ceddo la ba pare mu nekk lu baax. Déedéet, mënta baax. Waaw, mënta baax. Loo tax bu nit ñi di wax jamono ji ay diine ak aada, njublu ñu leen aada. Ban aada? Aada bi nit ñi di wax jamono bi aada mooy ceddo. Waaw, lii li ñu tuddee jamono bi aada, aada bi ñuy wax aada mooy ceddo. Waaw, te lépp, te li ñuy tuddee diine tamit, li ñuy tuddee diine tamit ceddo la. Waaw, loolu dina ñëw léegi. Kon lépp lu ñu askanale la ceddo, wax ci lii jëfu ceddo la, loolu lu ñu ŋàññ la. Jullit ñi nag dañ leen tere niru nirulu ak ñooñu ceddo ci lépp. Waaw, ngir lan? Fal jaahiliya, ceddo bu matale, ceddo bu matale, loolu jeex na ba Yàlla yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jeex na. Ceddo bu mat sëkk bu matale, loolu jeex na moom. Waaw, du amati. Waaw, jeex na ba Yàlla yónnee yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag gannaaw bi ñu ko yónnee nag, nekkul ceddo, nekkul ceddo fi jeex, déedéet. Dana fi des, dana fi des ci lan? Ci ñenn ci ay nit, dana fi des ci yenn ci ay jëf, dana fi des ci yenn ci ay place. Waaw, kon ceddo bu matale jeex na, ngir xam-xam dikk na, alquran mu ngi fi, sunna mu ngi fi, xam-xam mu ngi wasaaroo, réer boobu ñu doon wax jeex na fileeg alquran mu ngi fi ak sunna ak waxu borom xam-xam yi. Ceddo boobu moom jeex na. Lañ ci ne moom mooy lan? Jaahitul amma, ceddo bu mat sëkk jeex na. Amma nag mu des yabqa baadul jahiliya fi baadi nnaas aw fi baadi alqabail aw fi baadi albuldan, fal jahiliyatu aljuz'iya takun mawjuda. Amma nag ceddo moom daf fiy des léeg-léeg ci ñenn ci ay nit, loolu moom daf fiy des, waaw, wala boog ci ñenn ci ay ngir ci wala boog ci ay réew yu mel noonu. Kon ay bànqaasu ceddo moom daf fiy des, waaw. Amma cosaanu ceddo bu matale, loolu jeex na. Looloo tax Mu ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu déggee kenn ci saxaaba yi di ayibal keneen ki ci lan, ci deram bu ñuul, mu ne ko: ak ndax danga koy ayibal, ndax danga koy ayibal ci loolu? Mu ne ko: yow de nit la ki nga xamante ne moom lenn ci ceddo mu ngi ci yow. Kon ayibal nit ngir lan? Ngir deram dafa ñuul, nii la mel, waaw, wala askanam, loolu dafa bokk ci jëfu ceddo. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam ba léegi ni: arbaun fi ummati min umuri aljahiliya la yatrukunahunna. Hada alxadis romb nañ ko fi kitaabi tawxid. Waaw, kon lii dafay wone ni ceddo, lenn ci ceddo dafay des ci biir nit ñi. Waaw, waaye loolu tamit lu ñu ŋàññ la. Lakin waaye nag loolu du tax jëf yi ñu askanale ceddo yi tax nit ki nekk lan, nekk génn ci ëttub lislaam, ci lislaam. Déedéet, déedéet, déedéet. Kon looloo tax mu ne ñu laa yajuuz, daganul benn yenn kàddu yi yiy bàyyeekoo ci yenn nit ñi, mooy li ñuy wax ni jamono bi, àdduna bi ci ceddo la nekk. Ah, déedéet, àdduna bi ci, déedéet, déedéet. Yani hada juhudun li wujudi risala, ngir wax lii dafay wone lan ni yónnente bi, yonente bi moom nekkatu fi, te mu ngi fi, te mu ngi fi. Waaw, loolu da nga koy dégg lu bëri ci ñenn ñi nga xamante ne ñoom lu yaakaar seen bopp ci yenn ci ahzaab, ci ay kuréel yi, ci parti yi ak lu mel noonu. Maanaam wax bi ñuy wax ci dal ci nguur yi, ba xaabaabal ci, xaabaabal ci, ba wax ni nit ñi jamono bi, nit ñi àdduna moom, nit ñi ci ceddo dong la ñu nekk. Déedéet, déedéet. Ngir loolu weddi ni Alxuraan ak sunna moom ñu ngi fi, te ñu ngi fi, te ñu ngi fi. Waaw, amaa nag mu def ci ñenn ci nit ñi, comme ni ñu ko waxee sànq, mu def ñenn ci ay nit dese lenn ci ay melokaanu ceddo. Waaw, loolu moom da nga koy gis ba léegi ci doomu aadama yi. Kon mu ne du ñuy wax ni léeg-léeg ñenn ci nit ñi mën nañu wax ni lan moo tax masalan ngeen di tudd ceddo, lan ceddo bi fi nekkoon démb, wala mbir yi nga xamante ne tey jii tey ceddo, lan moo indi wax ji? Waaw, bu nekkee ceddo jeex na, ceddo bu matale bi jeex na, lan moo indi wax yëpp? Kon nit ñi alhamdulilah jullit lañu, jaratul ñuy wax nii ceddo da. Mu ne ko déedéet, déedéet. La indi wax ji mooy ngir nit ñi daal di moytandiku. La indi yile masail, xamal nit ki lan ceddo mooy lan, ngir nit ki daal di moytu. Waaw, ngir lan? Ngir kay sàkku xam-xam bu xamee mbir yi dana ko moytu. Amma ki nga xamante ne dafa réeree ceddo bi nga xamante ne dafa réeree ceddo bi fi nekkoon démb, ndax loolu bu ñëwaatee ci kanamam, ndax dina ko mën a xàmmee? Ndax dana ko mën a moytu? Déedéet, du ko mën xàmmee, du ko mën moytu. Looloo tax mbir yi ñu koy tudd. Looloo tax mu ne wa shaa'ir bi wax ni mu ne: araftu char laa li char lakin li tawaqih, wa man la yarifu char min al xayr yaqa'u fii. Ni damay xam lu bon, da ngay jàng xam lu bon char, jàng xam shirk, jàng xam bidaa mooy lan, jàng xam shirk mooy lan, jàng xam jaahiliya mooy lan. Ngir lan? Laa li char, du pour def ko, déedéet, du pour nekk ci la, waaye ngir nga mën koo moytu, ngir nga mën koo moytu. Ngir lan? Man laa yaarif lan achar min al xayr, ku xàmmeewul safaan ak lu baax, da nga lan? Da nga tàbbi ci safaan. Ñeneen ñu ne ku xàmmewul safaan ak mbaax, bo imma nga tàbbi ci, imma nga tàbbi ci, wa imma doo ko bañ, doo ko bañ, doo ko xeex, comme ki ko xam moom nu mu ko bañ ak nu mu koy xeex. Kon doomu aadama bu nekkee moom dafa réeree mbir yi, mën na cee tàbbi. Ngir lan? Ngir mu ne ngir seytaan moom umuur al jaahiliya yi fàttewu ko. Waaw, nekkul tamit di ci nelaw, waaye da ci woo nit ñi. Waaw, loolu dana gën a leer ci kanam. Waaye da ci woo nit ñi. Kon fa seytaan Ak wa atbaau, ak ñi koy topp, min du'aati dalal, la yazaaluuna yad'uuna ila al jahiliya. Seytaan ak ñi koy dimbali ci ay doomu aadama, ak ñi koy dimbali ci doomu aadama, hum kusur bëri, du ñu dañ di woo nit ñi ci mbiru ceddo, ci mbiru ceddo. Du ñu dañ ci woo mbir, di woo nit ñi ila ihya umur al jahiliya, ila shirkiyat wal bida, ci dundalaat mbiru ceddo. Léeg-léeg tax nga dégg nit ñi léeg-léeg ñiy wax ay, nu ñu koy tuddee encore, dekkilaat yenn cosaan, yenn cosaan, dekkilaat yenn cosaan, dekkilaat yenn cosaan yoo xamante ne shirk ak kufr la. Ay cosaan, cosaan boo xamante ne zabh li ghayrillah, ay nag li ñuy diri géej di ko rendil ay jinne ak shayatin. Waaw, ay cosaan, dekkilaat ay cosaan, dem ay bois sacré, ay jaamu ay bant, jaamu ay xeer, delluwaat cosaan boobu. Loolu du cosaan. Bu nekkee cosaan tamit, cosaan la bu tegu ci shirk. Cosaan la ga, mais cosaan la bu tegu ci shirk. Te loolu, wala ila ihya al athar, al athar. Waaw, dekkilaat yenn jeexint yi nga xamante dañ koy tuddee mooy yenn ñoom niñ ko, yenn niñ koy tuddee ñoom, yenn mag yi fi jaar. Waaw, dekkilaat lan yenn jeexint yi nga xamante ne bàyyi woon nañ ko fi, jaaroon na fii, toogoon na suufu garab bi, naanoon na ci teen bi, julli na fii, dugg na ci néeg bi. Nit ñi dem di dekkilaat leen béréb yooyu pour jéem a xam béréb yooyu la. Toogoon nañ suufu garab bi, ñu ñëw mujj nekk garab boobu ñu koy jaamu, nekk sonam min duunillah, ñu koy jaamu di ko ray, di tawaaf ay garab, di tawaaf ay teen. Waaw, ngir loolu yëpp lan bismi lan ni lii ay asaar la yi nga xamante ne tey jii tey ñenn ci ay nit bàyyi nañ ko fi. Kon lii dafa am ba léegi, te loolu buñ ko settantele mooy dara nekkul jubluwaay bi lu dul lan? Ngir xajamal lislaam. Waaw, dara nekkul jubluwaay bi ngir xajamal lislaam. Waaw, dara du jubluwaay bi lu dul yàq pas-pas nit ñi. Waaw, jàngal nit ñi yenn histoire yi. Waaw, da ngay gis ba ci école yi dañ koy jàng, ba ci école yi dañ ko ciy dugal pour jéem koo jàng. Jàngal nit ñi li nga xamante ne, jàngal xale yi ay shirk, shirk. Ak jàngal nit ñi, ak jàngal xale yi ay nit ñoo xam du'aat ila shirk. Kufr. Lañ fi nekkee moom mooy woo nit ñi ci shirk ak weddi Yàlla. Ñooñu la ñu bëgg tey jii tey doomu askan bi jàng leen, xam leen, weg leen, jàppee leen ñii ay lan, ay ñu ngi koy tuddee, ay xawma seen ay, waaw, ay référence, ay référence, waaw, ay référence. Waaw, ñi ñu war a ña, lan moo tax du ñu jàngal doomu jullit ñi anbiya, yonent yi? Lan moo tax duñu jël ñoom def leen référence? Lan moo tax duñu jàngal doomu jullit ñi kan moo nekkoon ci Yàlla Nuux, Shuayb, Yusuf, Muusa, Haarun? Lan moo tax duñ jàngal, lan moo tax duñ jël as saxaaba ñu nekk référence, dañu duñ jàngal nit ñi, xale yi? Lan moo tax xale yi duñu xamal kan moo nekkoon Abu Bakar ak Usmaan ak Ali? Lan moo tax duñ jàngal xale yi al ashara al mubashiruna bil janna, ñooñu moo nekkoon ñan? Ñan moo tax duñ jàngal xale yi magul islam yi? Bu ñu waxee magul islam, lañ ci magul islam, magul islam, waaw. Taabi'uun yi, jàngal nit ñi taabi'uun yi ñooy ñan, jàngal xale yi ay imam Malik, Ahmed, jàngal nit ñi ñooñ. Lan moo tax duñ jàngal nit ñi référence? Waaye nit ñi jàngal xale yi mooy ña nga xamante ne urifu bi da'wa ila shirki wal kufri wal ilhad. Waaw, ñooñu ngay gis seen histoire ci école yi. Ñi nga xamante ñoo woote woo nubuwa, woote woo yonent, ay yonent lañ. Ñooñu ngay gis seen histoire ci biir école ak madaris yi. Ñiy jàppee nit ñi, ñii mooy ña nga xamante ne ñoom ñooy no, xam nañ koy waxee, kiiw réew mi, symbole la, xaw ma symbole, xaw ma idole. Qaala cheikh mu ne, wa a'zam masail al-jahiliya wa axtaruha adamu al-iman bima jaa bihi rasul sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, la gën a mag ci masala yi nga, ci tomb yi nga xam, ci ceddo bi nga xamante bi fekkoon na ko fii, ak li ci gën a dangereux mooy lan?
Mooy li ñu waxoon sànq fii ci tàmbale kàddu gi, mooy adamul iman bi ma jaa bihi rasul sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, musiba bu gën a màgg ci musiba bi mooy lii. Waaw, mooy ñàkk gëm la yonent bi indi. An nuur wal huda, leer ak njub bi yonent bi indi, nit ñi ñàkk jël ko teg ko nele. Waaw, li anna lan ahlal jahiliya kazzabu rasul sallallahu alayhi wa sallam, waaw, wa lam yuminu bi wa lam yaqbalu lan huda Allah alladi jaa bi. Ngir yonent bi, bi ko Yàlla yónnee, lan moo xew? Dañ koo weddi. Ñim fi fekkoon, ñu nekkoon, ñu ne askanal seen bopp ci yonent wala téere wala ci nekkuñ ci benn diine, la ëpp ci ñoom lan lañ def? Kazzabuuhu, dañ koo weddi, gëmuñu li mu indi, nanguwuñu njub ak leer bu mu jëlee ci borom. Waaw, loolu tax gannaaw la cheikh bi mu ne lii nag saa yu demee ba am, fa in indaafa ila dalik istixsaanu ma alayhi lil jahiliya tammat al xasaara, comme ni ñu saa yu demee nag ba nit ki mu daal di sës nag ci lii, dolli war ci lan rafetlu nag lan ñooñu ceddu lañ fi bàyyi, tammatil xasaara, perte bu mat sëkk, ay xasala fasaad lan fi zahiri wal baatin. Lii bu amee rek mooy yàqute biir ak biti yépp mat na. Waaw, fasaadun fil baatin mooy yàqute ci biir, mooy lan? Mooy ñàkk gëm li fi yonent bi indi. Wa fasaadun fi zahir, yàqute ci biti, istihsaanu umuuril jahiliya, mooy rafetlu lan mbiru cedd. Kon loolu bu amee rek, yàqute biir ak biti rek, perte bu mat sëkk, waliyaadu billah. Looloo tax wa hada lii natijatul jahl, la ko indi yëpp nag mooy ñàkk xam de, ñàkk xam ak tamit ñàkk xam tamit kedd bu fi nekkoon démb lu mu doon. Kon fa laa yajuuzu, du dagan mukk doomu aadama di rafetlu lan li fi nekkoon lan mbiru cedd, rafetlu ko, déedéet. Bal yajibu, la war kay mooy inkaaru ko, weddi ko, la war kay mooy ñaawlu ko. Amma nag ki nga xamante ne dafa rafetlu mbir yu mel nii, fa innahu yakunu min ahli ljahiliya. Waaw, loolu tax mu ne wastadalla cheikh bi qawli walladina amanu bil batil wa kafaru billah ulaika humul xaasirun. Ni borom bi azza dafa wax ni walladina amanu bil batil, amanu bil batil bi maana lan? Saddaqu bil batil, du ñëw dëggal neen ak caaxaan, dëggal ay neen ak i caaxaan, dëggal ko. Waaw, wal baatil diddul xaq, lépp lu safaanoog dëgg, lépp lu safaanoog dëgg rek doomu aadama daal di koy dëggal. Waaw, dana ñëw ci kanam. Waaw, dëggal ibadatul qubur, dëggal ibadatul mashayikh, jaamu sëriñ si, topp si, dëggal lan al baatil. Kon lépp lu wuteeg dëgg rek ay neen ak i caaxaan la. Wal baatil nag moom neen ak i caaxaan na moom, aji wooy la dem, daf fiy jóge, amul benn njëriñ. Waaw, amul benn njëriñ. Kon lii mooy al muqaddima bi nga xamante ne Cheikh rahmatullah alayhi indi na ko ci téere bi. Amma ñu jàll ci lan? Al masalatul ula, masala bu njëkk fi hada al kitab. Qaala al muallif, mu ne du'aul awliya wa salihin, du'aa al awliya wa salihin, wa annahum yata'abbaduuna bi ishraaki salihin fi du'aa illah wa ibadatihi, yuriduuna shafaatahum inda Allah li zannihim anna Allaha yuhibbu dhalik wa anna salihina yuhibbunahu, kama qala taala wa ya'buduuna min duni illah ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluuna haa'ulaa'i shufa'aa'una inda Allah, wa qawlu walladina ittaxadu min dunihi awliyaa ma na'buduhum illa liyuqarribuuna ila Allahi zulfa. Wa haadihi a'zamu mas'ala xaalafahum fiiha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, fa ataa bil ixlaas wa axbara annahu diinullah.
Arsala bihi lan? Alladi arsala bihi jamiu rusul, wa annahu la yuqbalu min al a'mal illa al xaalis, wa axbara anna man faala ma staxsanu faqad xarama allahu alayhi aljanna wa mawaahu annar. Wa hadihi hiya almasala allati tafarraqa annaasu min ajliha bayna muminin wa kafir, wa indaha waqat al adawa, wa li ajliha shuri'a aljihaadu, kama qala taala: wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna diin kulluhu lillah. Qaala, mu ne almasalatu al ula, masala bu njëkk ci téere bi mooy la mooy ñaan ñi ñuy tudde ay waliyu wala ay nit ñu baax, ñaan leen. Ni ceddo gi, ceddo ba njëkk bi fi Yonent bi fekk, lan moo nekkoon seen mbir? Yata'abbaduun bi ishraaki saalihiin. Ñoom diñ doon jaamu Yàlla, diñ doon jaamu ci bokkaale, diggante bokkaale Yàlla ak ay nit ñu baax. Ci lan? Ci ñaan. Waaye la indi lan? La indi bokkaale boobu mooy lan? Mooy ñoom du ñoo bëggoon rek ñu baax ñooñu, waliyu yooyu wala ñu baax ñooñu rambu leen fa Yàlla. Dana ñëw ci kanam, loolu gën a leer. La tax ñu doon jaamu lan al awliya wa salihin mooy du ñoo bëggoon ñooñu rambu leen fa Yàlla. Ngir lan? Ngir njott bi ñu njott ni loolu ñu def noonu, Yàlla da koo bëgg. Waaw, maanaam Yàlla dafa bëgg ñoom ñu jaar lan, ñu fas ci lan? Ci nit ñu baax ñi, jëfal leen yenn ay xeetu jëf, ni Yàlla dafa bëgg lool. Ni tamit ñu baax ñi tamit, nit ñu baax ñi tamit, yuhibbunahu, du ñoo bëgg lool. Al aaya bi dana ñëw ci kanam, wa ya'buduna min duni la al aaya. Kon mu ne ak al ayatu thaniya ba léegi, walladina taxadu min dunihi awliya, dana ñëw ci kanam. Haadi mu ne masala bi mooy bi gën a màgg ba yonent bi wuuteeg lan ceddo bu mu fi fekk. Waaw, ibadatul awliya wa salihin mooy bi gën a màgg. Yonent bi mu ñëwee nag, mu indil leen lan? Fe kennal Yàlla ci jaamu. Mu xamal leen ni loolu mooy diine ba nga xamante ne moom la Yàlla yónnee mbooleem yonent. Ni tamit Yàlla azza wa jalla du nangu benn jëf lu dul da fekk ni loolu lu sell la. Waaye mu xam ne tamit ni képp ki nga xamante ne moom rafetlu na lu mel nii, ceddo gi, kooku de bu faatoo ci loolu, xaraamal nañ ci moom aljanna, këram mooy safara. Waaye haadil masala bi ci la nit ñi tàqatli ko diggante lan? Jullit ak kéeféer. Waaw, waaye tamit moo indi tamit al adawa, noonoo diggante nit ñi. Fal jihaad bu ko Yàlla yoonale ci téereem bi, masala bii moo tax, lii moo tax, lii moo tax. Wa qaatiluhum xatta la takuna fitna, ay shirk, dana ñëw ci kanam, wa yakuna diin al ibada, topp lépp lan? Kulluhu lillah. Loo tax mu ne fi sharh masala bu njëkk bi ni Yàlla dafa wax ci Alquran ni bindul jinne ak doomu aadama lu dul ngir ñu daldi koy jaamu, ñu kennal ko ci jaamu bu ñu koy jaamu. Fal ibadatu xaqun lillah, jaamu aqu Yàlla la. Al jaamu xaqun lillah, du dagan ci doomu aadama mu jaamu Yàlla ak keneen, ak kooku ku mu mënti doon. Waaye nag ceddo bi fi Yonent bi fekkoon, akasu hada al amr, wëlbati nañu mbir mi, juutal nañ ko. Fa taraku ibadat Allah allati xuliqu min ajliha wa abadu gayra Allah azza wa jal min al asnaam wal ashjar wal ahjar wal jinn wal malaika wal awliya wa salihin. Waaye nag ceddo bi fi Yonent bi fekkoon jaxe, wëlbati nañu mbir mi. Ñu bàyyi jaamu Yàlla kese, wëlbatiku di jaamu ay bant ak i xeer, bant ak i xeer ak ay malaaka ak ay jinne ak ay waliyu ak ay nit ñu baax. Waaw, mawjud, mu ngi fi ba léegi. Waaw, waxuma jaamu la, waxuma jaamu ay qubuur, waxuma jaamu ay qubuur, ay bàmmeel, wala jaamu ay, wala jaamu sëriñ si, wala la, déedéet.
Jaamu ay bant, jaamu ay bant mu ngi fii, doo sore. Waaw, doo sore, lépp am na fi. Motul 3 fan da ngay gis fii ay nit ci biir réew mi fii, sorewul fii, sorewul fii, sorewul, jarul ngay daw lépp ay 100 kilomètres. Dañuy jaamu bant yaa day tiim bant di wax ak moom comme yow ni ngay tiimee Yàlla, di ko ñaan, di sotti ay soow, di rey ay ganaar ci ay bant, di wax ak bant yi ak jinne yi comme yow, comme ki taxaw ci kanamu Yàlla di ñaan ay soxla. Mawjud, waaw, mawjud, mu ngi fi. Waaw. Kon ci nit ñi, wa minhum, amoon na ñoo xam ne laa yaabudu Allah aslan, moom jaamul Yàlla aslan, jaamul Yàlla ci dara. Humul kuffaar, mooy yéeféer yi, al malaaxida dahriya, mooy ñi nga xam gëmuñu dara. Mawjud ba léegi fii am na ci réew mi, am ñoo xamante ne ñu ngi fii, duñu askan seen bopp ci benn diine. Waxuñu ñoom jullit lañu, waxuñu ñoom chrétien lañu, waxuñu ñoom chrétien lañu, waxul jullit la, waxul yahud la, waxul dara, moom gëmul dara. Bu deewee dañ ko tëggal, dafi am, bu deewee dañ koy tëggal ay ndënd, waaw, sotti ko ay gunge ko ba ci cimetière, di ko sotti sàngara, di ko sotti sàngara, di ko sotti sàngara, ba gas pax bi sotti sa yàpp. Mu ngi fii ci réew mi, sorewul, mu ngi fii, jarul ngay daw lu bari. Waaw. Wa minhum man ya'budu Allah wa ya'budu ma'ahu ghayra. Am na nag ñoo xam te ne ñoom dañuy jaamu Yàlla, waaye nag jaamu Yàlla bi dañ ciy boole keneen, ñoo gën a bëri. Wal hukmu waaxid nag, atte bi nag benn. Ka jaamul Yàlla aslan, ka jaamul Yàlla aslan ak ka nga xamante moom dafay jaamu Yàlla suba, dafay defal Yàlla, dafay ñaan Yàlla suba, bu ngoonee mu ñaan bàmmeel bi, al hukmu waaxid, ñoo bokk benn atte, amul benn farq seen diggante, ñoo bokk benn atte. Fal hukmu waaxid, falladi yaabudu ma Allahi gayra kalladi laa yaabudu Allah aslan. Loolu dafa war a leer. Mooy lan? Kay jaamu Yàlla di bokkal Yàlla ak leneen ak keneen wala leneen, ak ka nga xamante ne dafa toog fële ne ate la, gëmul dara, ñoom ñaar ñoo bokk, ñoom ñaar ñoo bokk benn ate. Waaw, la moo tax? Parce que kële jaamoom bu mu def lan? Baatil, nen. Borom bi Yàlla gërëmul shirk, déedéet. Wa aydan mënta ñàkk tamit nit ki jëf bi muy jëf, jëfam boobu dëppoo lan la Yàlla yoonal ci shariam bi. Ngir lan? Ngir Yàlla kat du nangu benn jëf bi nga xamante ne moom bidaa la. Waaw, nu mu dul nangu jëf bi nga xamante ne fii gi shirk, Yàlla azza wa jal ni mu dul nangu jëf bi nga xamante ne fii gi shirk, bokkaale mu ngi ci, noonu tamit la dul nangu tamit jëf bi nga xamante ne moom fii bidaa, ay xeetu ay bidaa mu ay sos mu ngi ci. Kon fa a'zamu umur al jahiliya al shirk billah azza wa jal wal ibtidaa. La gën a màgg ci lan mbiru ñoñu ceddo mooy bokkaale Yàlla ak sos ci diine, indi ay bidaa. Loo tax mu ne fa bada cheikh, Yàlla na ko Yàlla yërëm, bi haadihi al masala, ci masala bi, ngir lan? Ngir mooy bi ci gën a doy waar. Wa li annaha tamit mooy masala bi nga mooy, wa li annaha tamit mooy mbir, mooy tomb bi nga xamante ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbale di ko xeex, ci la tàmbale di ko xeex. Wa ci la tàmbale tamit ci woo nit ñi ngi ñu nali koy bàyyi. Fa rasul awwal ma badaa ka gayrihi min ar-rusul bil amri bil ixlaas, bi ixlaas al ibada azza wa jal wa tarki ibadati man siwa. Yonent bi njëkkee woote bi gannaaw bi ko foofule fa Makka mooy lan? Mooy woo nit ñi ci ñu sellal Yàlla, jaamu bi ñu koy jaamu, bañ a jaamu Yàlla ak keneen ak keneen. Lii hada fatihatu daawati rusul, lii mooy njëlbeenu woote bépp yonent. Moo tax bépp woote boo xamante ne du ci lii la tombale, daawa baatila, waaw, faashil. Bépp woote bi nga xamante ne moom borom tàmbalewul ci lii, tàmbalewul ci lii, woote boobu neen, caaxaan, amul benn baraka, du am benn baraka, du am tamit benn faayida. Waaw, du am tamit benn faayida.
Daawa bi nga xamante ne ay tabliix, woo nit ñi rububiya, rububiya ja baatil, neen, amul barka la, amul benn barka, amul benn faida. Daawa bi nga xamante ne ixwaan al muslimin, ixwaan ibadatu Rahman, topp nguur guddi bëccëg, marche, marche kal baatil, du amul benn faida. Daawa boobu du jëriñ ki koy def. Daawaat, haadihi daawaat du jëriñ ki koy def, du jëriñ askan bi, lu amul benn fayda, zéro, zéro, du am benn mujjante. Waaw, mën naa xumb bëre nit, amul benn baraka, amul benn baraka. Daawa bi am baraka mooy daawa bu tegu ci lan? Ci li fi yonent bi bàyyi. Loolu mooy daawa bu am baraka. Donte kenn wuyuwu la, am na baraka. Wala donte zéro personne nga am, zéro, am na baraka. La moo tax am na baraka? Am na baraka parce que lan? Parce que yaa ngi tënk sa bopp ci lu Yàlla bëgg. Waaw. Wàññi woo yokkoo, wàññi woo yokkoo. Yaa ngi ci daawa bi la Yàlla sant, yaa ngi ci. Donte kenn wuyuwu la, am na barke. Am na barke. Xanaa kon waxal kon yo, xanaa kon mën ngaa wax kon ni yonent ya Yàlla gis, yonent ya yonent bi nettal ni gis na yowmal qiyaama, xanaa ñooy seen daawa amul baraka? Xanaa seen daawa amul baraka? Mu ne raaytu nabiya wa maahu raht, wa raaytu nabiya wa maahu rajul wa rajulan, wa raaytu nabiya wa laysa maahu ahad. Xanaa kooku daa amul baraka? Amul barke. La shakk am na barke. Barke kese la, waaye lan, wa laysa maahu lan? Ahad. Kenn wuyu. Waaw. Kon lii moom mooy lan, moom mooy njëlbeenu ubbe caabi woote yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, wal asaas. Waaye woo nit ñi ci ay politique, woo nit ñi ci ay marche, woo nit ñi ci ay politique, woo nit ñi, Allah woo nit ñi ci ay axlaaq, sola, zaka, baax na, wo, Allah almustaan. Kon hada al asaas bi bu demee ba yàqu, fala faidata min umuri al uxra. Mooy li mu bëgg wax mooy lii bu amut, daawa bii bu amut, amul loo ci mënti teg amatul solo. Boo góorgóorloo, bu nekkee ad daa'i, bu nekkee lan, al alim, ustaas, docteur, alim, allaama, bu nekkee góorgóorlu na ba lan, ba nit ñi, macha Allah, ñu ngi julli salawaatul xams fil masajid, yasuumuun, yaqra'uuna al quran, yatahajjaduun, ñu ngi axlaaq jamila xasana, wa ànd ak loolu bu amee problème ci xabr bi la jëm. Ànd ak loolu bu jàkkee mu ne ci cheikh bi la jëm, ci sëriñ si la dem, ci xabr bi la jëm. Bu jàkkee ñu takkal ko ay ndomb, ay petta, bu jàkkee zabx li xayrillah, aji da yow mooy nit ñooñu amoo leen, mooy jëriñoo leen, amul benn fayda, amul benn fayda. Waaye boo góorgóorluwee ba benn ci doomu aadama yi nga gindi haadi, nga fexe ba xolam set ci haadi al aqaid al batila shirkiya, ba xol bi set ci lan, ci jaamu ay keneen ku dul Yàlla, ba xolam set ci ay bida, kooku donte danga kaa gis yashrabul xamr gannaaw loolu, kooku doon danga kaa gis yashrabul xamr, yazni, yazni, sa daawa ci kooku marché na. Wala marché wul? Wala sa daawa ci kooku marché wul? Kooku doon danga kaa gis gannaaw loolu yazni, yashrabul xamr, waaye xoolal sa daawa ci kooku, xoola marché na. Waaw, sa daawa ci kooku marché na. Ngir lan? Ngir kooku mucc na. Ngir kooku bu faatoo ci loolu, bu faatoo ci loolu, mucc na. Waaw, mooy faatu na ci lislaam, faatu na ci tawxiid bi, maanaam ci gëm-gëm bu baax, mais faatu ci axlaaq yu baax ak shirk, man faayida la am? Faatu ci axlaaq, jikko yu rafet, ànd ak la yaa ngi shirk, yaa ngi sos ci diine jaay bidaa. Ban faayida? Amul benn faayida. Kon qaala, mu ne la, shuuf, La faidata min alsalaa wala alsiyam wala min alhajj wala min alsadaqat wala min saa'iri alibadat ida kaana al aslu fasidan wa tawxidu maaduman. Mooy li ñu waxoon yëpp tënk na ko ci ñaari ba ci lii ña genn wàll. Waaw, amul benn faayda ci ay julli, woor, aj, saraxe, mboolem xeetu jaamu Yàlla, bu nekkee haadal asl bi, tawxid bi lan dafa yàqu, tawxid nekk foofu, fala faidata, amul benn njëriñ. Kon mu ne wa kaanu fi ljahiliya, ci jamono ceddo di ñoo nekkoon foofu, yabuduuna ashya kathira, am ñu doon jaamu ay awliya, ay nit ñu baax, ay waliyu, ay nit ñu baax, comme loolu nu mu amee woon fi qawmi fi nitu Nuux. Waaw, Wadd wa Suwa, Yaxuus, Yauq, Nasr, abadu quburahum min dunillah. Ñii qawmu Nuux du ñoo jaamu seen bàmmeel yi gannaaw bi ñu faatu, bi xujja la indi nag la ñu lay nag ba lan ba màggal bàmmeel yooyu le, ba màggal ñi fa tëdd, ba jagleel leen lenn ci xeetu topp topp Yàlla. La indi loolu mooy lan? Annahum salihun, nit ñi ay nit ñu baax lañ. Waaw, ne lii ay nit ñu baax lañ. Wa annahum yuqarribuuna ila Allah wa annahum shufaaa inda Allah. Nit ñi ñoo lay jegele Yàlla, nit ñi ñoo nekk sa digganteeg Yàlla, ñoo nekk sa intermédiaire diggante yow ak Yàlla. Ni yow mënoo yegg ci Yàlla direct, mënta nekk. Dangaa tilim li ñuy wax, dangaa bëri bàkkaar, dangaa bëri bàkkaar, jàmm bu doyee di nga, naka ngay yeggee ci Yàlla? Naka la la Yàlla di nangulee say ñaan? Naka la la Yàlla di nangulee say topp Yàlla? Forcé am foo jokk, kooku mooy tax say mbir nangu fa Yàlla. Kooku mooy tax wa yaquluuna ni lan ma na'buduhum, jaamuñ leen, illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Allahu akbar. Adan sallam ci jamono dañ doon jaamu ay nit ñu baax, dañ doon jaamu ay nit ñu baax, dañ doon ñaan ay nit ñu baax lañu waroon ñaan Yàlla. Dañ doon jagleel lenn ci xeetu topp Yàlla ay nit ñu baax. Ñu lay nag ni loolu ñuy defal ñooñu defuñu ko ludul ñiñ koy defal ñoo nekk seen digganteeg Yàlla, ñoo nekk lan intermédiaire yi. Ni Yàlla dafa soxla digganteem ak jaam yi ay intermédiaire, déedéet. Ni ñii tamit ñoom ñoo leen di rambu fa Yàlla, fa Yàlla. Tuddeewuñu seen jëf boobu lan shirk, déedéet, tuddeewuñu ko shirk. Wa ya'buduna min dunillah ma la yadurruhum wala yanfa'uhum wa yaquluuna haula'i lan, waxuñu shuraka, waxuñu shuraka, shufaa lañu wax, rambu, rambu, rambu. Ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa, zulfa. Wala yusammuuna amalahum hadha shirkan. Jëf bi ñu def ñoom tuddeewuñu jëf bi ñu def shirk, déedéet. Wal ibratu laysat bil asma, al ibratu bil xaqaiq. Waaw, fa hada shirk wa in sammuuhu tashaffuan wa taqarruban fa huwa shirk. Li ñu def ñoom tuddeewuñ ko shirk, waaye la am solo dëgg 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 nekkul tur yi, déedéet, nekkul tur liñ koy jox, déedéet. Waaye la am solo dëgg-dëgg mooy mbir mi lan, mbir mi dëgg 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 lu mu doon, lu mu làmboo, lu mu doon. Waaw, lii bu ñu xëyee lii Bu ñu xëyee suba, ñépp bu ñu waxoon ni lii butéelu meew la, du mus nekk meew, ndox lay mus nekk. Donte tuddee nañ ko lu dul turam, ndox lay doon. Waaw. Waaye shirk tamit, buñ ko indilee yeneen tur tamit, du tax, du ko génnee ba léegi ci nekk lan? Ci nekk shirk, ci nekk shirk. Waaw. Nit forcé nga am sëriñ. Waaw. Forcé nga am sëriñ. Forcé nga am wasila. Forcé nga am si koo jokk, comme ni ñu ko waxee. Forcé nga am si koo jokk, mu jokkale la. Forcé nga am ci koo wéeru. Forcé nga am lan? Ci koo wéeru. Forcé nga am wasila. Haadil tur yi ñuy wax nii yëpp, tur yi ñuy wax nii yëpp dafay tolloog lan? Dafay tolloog lan? Wutal ka ngay dendale ak Yàlla. Wutal ka ngay tolloole ak Yàlla. Mooy forcé nga am wasila, mooy forcé nga am sëriñ, mooy forcé nga am koo wéeru, moo forcé nga am ci koy dellu, mooy wutal koy tolloole ak Yàlla. Ngir lan? Ngir tur yi foofu amul benn solo. Waaw, la am solo mooy lan? Sa diggante kooku, sa diggante kooku, la dox seen diggante ci gëm-gëm ak jëf, loolu la lislaam di compter. Pas yow ni ko tuddee, tuddee ko sëriñ, tuddee ko noo ko bëggee. Waaw, mais loolu compté wul. La compté mooy yow sa diggante kooku, la nga koy defal, la nga gëm, la nga fas ci moom ak la nga koy defal, loolu mooy la am solo. L'islam loolu lay compté. Yow ci loolu lañ lay àtte, mais kenn du la àtte ci yow lan mbir mi nga jël tuddee ko ab tur ne lii lii la, déedéet. Kon donte dañ ko indi yeneen tur shirk, donte duñ ko indil yeneen tur, du tere ba léegi bokkaale Yàlla nekk bokkaale Yàlla. Li anna al asma la tugayyir al xaqaiq. Tur yi du soppi dëgg-dëgg mbir yi ñoom ni ñu nekkee, déedéet. Wala Borom bi azza wa jalla gërëmul ñu koy bokkaale ak kenn ci jaamu bu ñu koy jaamu. Ayat kasira jiddan. Looloo tax mu ne, qaala taala: fa man kaana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Ayat kasira. Gannaaw loolu mu ne fa lii mooy masala bu gën màgg bu yonente bi alayhi salaam wuute ak ñooñu cedd, mooy jaamu ay nit ñu baax, jagleel leen lenn ci xeetu jaamu, moo xam ñooñu ay nit ñu baax lañu wala du ñoo faatu wala nekk ñu fi. Doomu aadama wëlbatiku lan di sàkku xettali ko ci ñoom, di sàkku muslu ci ñoom, di sàkku say aajo ci moom, comme ñay jaamu ay bàmmeel jamono bi dañ koy defee tamaaman. Waaw, mooy jaamu ki nekk ci xabru bi. Waaw, ku fa jaamu ki nekk ci xabru, borom xabru, ki nekk ci xabroom ñu koy ñaan, koy ñaan, loo koy ñaan? Ku nekk ci xabru ñu koy ñaan, ku nekk ci xabru nga koy yaakaar, ku nekk ci xabru nga koy diis say soxla, koy diis say soxla. Kon lii moom la nekkee woon ñooñu ceddu bu njëkk. Wa kadalika ba léegi moo ne nafsu shay al aan jamono ji ñiy jaamu bàmmeel, boo leen teree, boo waxee nit ñi jamono bi, bàyyi leen bàmmeel yi ngeen di ñaan, bàyyi leen borom bàmmeel yi ngeen di ñaan, bàyyi leen borom bàmmeel yi ngeen di yaakaar aduna ak àllaaxira, utruku, bàyyi leen mbir yi. Qaalu nahnu la na'budu al-qubur. Ñuy wax ni ñun jaamuñu bàmmeel yi. Li anna al ibadata lillah, ngir jaamu Yàlla, jaamu moom lépp Yàlla moo ko moom. Walakin haulaai wasait baynana wa bayna Allah, waaye ñii ñoo nekk suñu digganteeg Yàlla, ay nit ñu baax lañ, ñii ñoo ñuy rambu fa Yàlla. Hada huwa alladi ankarahu Allah ala ahli aljahiliya. La nga wax nii, la waa ji wax ni ñii ay nit ñu baax lañu, ñii ay nit ñu baax lañu, ni ñii ñooy dem ba fa Yàlla. Yàlla loolu la tere ci Alxuraan, Yàlla loolu la tere. Loo tax Yàlla mu ne wa yabuduna min dunillah ma la yadurruhum wala yanfa'uhum wa yaquluna lan shufaa'una inda Allah. Yàlla lu mu tere mooy ñi doon jaamu ñeneen ñu dul moom, di wax ñii ñoo ñi ramb fa Yàlla. Lii la Yàlla tere, mooy la nga def Loolu la Yàlla di tere. Li Yàlla tere ba léegi mooy ña wax lan li ñu xibaare ci aw nit ni ñoom lan ittaxadu min dunihi awliya ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa ma abaduhum li annahum yarawna annahum yusharikuna fi alxalq wa rizq wal ihya wal imata hum ya'tarifuna anna hadha lillah wa innama abaduhum li yuqarribuhum ila Allahi zulfa wa yaquluna nahnu ibadun muznibun wa haula'i rijalun salihun lahum jah inda Allah nuridu minhum an yatawassatu lana inda Allah fi qabuli tawbatina wa ibadatina. Ñay jaamu ña Yàlla wax ci Alquran, ci aayaat yi ñu jàng ni léegi, ñoom waxuñu ni ñooñu ñu doon ñaan, ñoom waxuñu ni ñooñu doon ñaan comme ñooñu doon ñaan seeni soxla, waxuñu mukk ni ñoom ñii du ñoo bokk ak Yàlla mbind ak wërsëg ak dundal ak rey, waxuñu loolu, déedéet. Waaye ñoom duñ leen ñaan jaamu leen ngir lan? Ngir ñoom ñii jegal leen Yàlla, jege leen Yàlla, waaye tamit rambu leen fa Yàlla, ngir wax bi ñu wax ni ñun kat ay jaam lañu yu bëri bàkkaar, ñii ay nit ñu baax lañ, waaw, am nañu toll nañu fenn fële fa Yàlla, du ñoo bëgg rek ñoom ñu nekk suñu diggante ak Yàlla ngir Yàlla nangu suñu tuub, nangu suñu ay jëf, nangu suñu tuub, nangu suñu jëf. Wa hakaza zayyana lahum lan shayatin al ins wal jinn hada al amr. Waaw, shayatin al ins ak jinn nag, seytaane ak ñi koy dimbali ci ay doomu aadama, nii la ñu taaralee mbir yi, nii la ñu taaralee lan doomu aadama yi mbir yu mel ni shirk. Waaw, bëgg nit ñu baax ñi, bëgg mag ñi, bëgg mag ñi, bëgg mag ñi, topp mag ñi. Waaw, dekkilaat lan yoonu mag ñi, jàpp ci yoonu mag ñi, jàpp ci shirk. Waaw, dekkil yoonu shirk. Moo loolu mooy tollan dekkil yoonu shirk, yoonu bokkaale. Waaw, waaw, mag bi ngay wax tey jii tey, lan moo indi yow, lan moo indi tey jii tey ngay dem ci bàmmeelam di ko ñaan? Parce que mag la. Lan moo indi nga dem ci bàmmeelam di ko ñaan? Lan moo indi tey jii tey nga koy yaakaar aduna ak àllaaxira, gisoo ko, gisu la, bokkoo leen sax jamono, nga koy yaakaar aduna ak àllaaxira? Lan moo indi loolu? Mag. Lan moo indi yeneen ak yeneen? Lan moo ko indi? Lan moo ko indi? Shayatin al ins wal jinn, ñoom ñoo taaralal nit ñi mbir yu mel nii. Waaw, waaye nag la yéeme mooy nit ñi du ñuy jàng Alquran, du ñuy romb aayaat yi, dañ koy jàng, waaye dañ ci bàyyi xel. Ñu ngi woy lan ci lan ci tool wala diggante Yàlla ak keneen. Wa hiya min fi'li jahiliya, lii mooy jëfu ceddo bi fi nekkoon démb. Waaw, wa hada li annahu, lan moo indi loolu? Ngir lam yaarifu ma kaanat alayhi aljahiliya, xamuñu woon ceddo démb li ñu nekkee woon, xamuñu ko woon, xamuñu woon ceddo bi démb lu mu nekkee woon. Waaw, looloo tax a Cheikh rahmatullahi ci téeréem boobule Kashfu Shubuhaat, la nit ñi jàppee ni ëllu shirk li ñu nekkee woon démb Makka du lool, du lool. Mooy ñu bëri dañoo jàpp tey ji tey ni yonent bi dañ ko yónni woon ci ay nit ñoo xamante ne xamuñu dara, xamuñu sax Yàlla am na, dañuy wax sax Yàlla amut. Loolu lañ jàpp. Dañoo jàpp ni Makka yonent bi mu fay nekk, ñi mu doon dundal ñooñu dañoo weddi woon Yàlla, waxuñu woon Yàlla am na. Dañoo jëloon lan seen, bu ñu déggee ay xërëm, bu ñu déggee jamono boobu am ñu doon jaamu xërëm, ñëpp ci doomu aadama jamono bi dañoo jàpp ni waa ki doon jaamu xërëm démb dafa ne xërëm bi mooy Yàlla, moo sàkk asamaan ak suuf. Déedéet, déedéet, mosul wax loolu. Waaw, lépp ci nit ñi loolu lañ jàpp. Buñ déggee jaamu xërëm, jaamu xërëm, dañu ne ah non, ñun dañuy jaamu xërëm parce que dañoo jàpp ni xërëm bi moo sàkk asamaan, moo sàkk suuf. Déedéet, ki doon jaamu xërëm démb Makka waxul woon ni xërëm bi moo sàkk asamaan wala moo sàkk suuf. Déedéet, waxul loolu. Waxul ni xërëm bi moo yor wërsëgam. Mës ta wax loolu. Waaw, dafa teg xërëm bi rek ngir lan? Ngir ay mbir. Mooy ñaari mbir yi ñu tudd léegi. Dafa teg xërëm bi ngir lan? Wut ci xërëm bi lan? Rambu fa Yàlla, ak wut ci xërëm bi lan? Ay jaamu ya, ay lan? Ay tuubam ak i topp Yàlla, daal di nangu fa Yàlla. Kon loolu njuumte la. Kon loolu njuumte bu Màgg la bi nga xamante ne tey lépp ci doomu aadama yi jàpp nañ ko ci lan? Ci ceddo gu fi nekkoon démb fa jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu taxaw fii. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.